Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Di jiital nuyu bi ci jëmmam ju tedd ji, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram ak mboolem loo xam ne yéene na ko ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi topp ci ginnaawam rek, Yàlla matal ko. Di jaare it suñu xalifa Cheikh Aliou Cissé, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram ak mbooleem yéene bi baayam yéene woon ci waaram bii muy wooteem bi, Yàlla matalal ko. Di jërëjëfil ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii. Waaw, dama naan buñ amee sañ-sañu toog sax, ñu jox ñu micro bi ñuy wax, yaakaar naa ñu ngi koy soog a def ci kanamu sang bi. Waaye dañ di ay mbokku taalibe yoo xam ne Yàlla dañoo boole depuis Passy, muy Mamour ak Madi. Ñu doon ñoo xam ne dañ maa boole seen bopp ba ci jàng bi ñuy jàng sax, luñ ciy def dañ may laaj, ma jox leen ci sama xalaat. Waaw, te it damay gis ne dañ koy jëfe. Lii tax nag ñu xamante, bu yoboo ma ni Cheikh Moussa Cissé la ak li mu woote, te loolu mooy xam-xamu xam Yàlla. Te it leer na, leer yay na ñu leeral ko, muy ndaw yi fi daje yépp, bokkuñu juddu, bokkuñu sant, bokkuñu dëkk, bokkuñu barab. Kon suñ demee ba nangoo boole loolu yépp muy lenn, kenn kooku mooy Cheikh Moussa Cissé Ñambe borom daaru. Ñu jëree ko nag ci turu sunu sëriñ Cheikhouna Cheikh Moussa Touré, muy xam-xamu xam Yàlla. Nga xam ne Cheikh Moussa daana wax naan sama loxo ba Touba, ba Tiwaawan, ba Makka, ba Njaasaan, ku Yàlla bind maa yor sa njëriñ, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël si wun mi ngi fi. Njariñ loolu nag mooy laa ilaha illallah ak secret ba ca biir, muy njariñu xam Yàlla. Li Sëriñ Tuubaa naan wa umri ilal jinaani eedu, sama dund fet la ba àjjana. Njariñ loolu la Cheikh Moussa yëkkati, war ko tàllal ci mbooleem kuy mbindeefub suñu borom. Bañ na ko ba ci wooteem daf ne sama loxo ba Touba, ba Tiwaawan, ba Màkka, ba Njaasaan. Waxul murit, waxul tijaan, waxul xaadir, mais ki mu woo mooy jaamub Yàlla bi. Te képp ku Yàlla bind rek, jaamu Yàlla moo la fi indi. Yàlla wax na ni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, waaye nag def na bala ngeen may jaamu na ngeen ma xam. Kon xam-xam boobu la Cheikh Moussa woote, mooy xam-xamu xam Yàlla. Xam-xam la boo xam ne nag du lu ñuy jàng, nekkul ci këyit. Ndax amaana man mii di wax ak yéen, bu doon luy nekk ci këyit képp, ba ma juddoo bàyyi yóbbu na ma daara. Mboolem ñi fi toog it, bañ juddoo seen baay yóbbu na leen ci daara, ñu xam lu ba mën a taxawal seen farata ak seen sunna amaana. Waaw, kon bu doon loolu képp la, daanaka duñ wuyu Cheikh Moussa. Kon suñ demee ba fa loolu wuyu Cheikh Moussa, am na beneen mbir bu nekk ci biir boo xam ne su nekkoon ci sunu kër yi wala nekkoon ci sunu sëriñ daara yi, amaana duñ bàyyi ñooñu topp sunu sëriñ, topp Cheikh Moussa. Waaw, kon nag li yay te jaadu te war mooy ay ndaw bu ñuy yëngu ci mbir, jékki-jékki nga yàgg ko dégg, surtout Kër Gay, parce que buñ ne Kër Gay rek da nga naan daaru, Kër Gay, Kër Maam Fall, daaru. Muy xam-xam boo xam ne Cheikh Moussa yàgg na ko woote, te yaakaar naa mag ñi fi ne amul kenn koo xam ne li Cheikh Moussa woote ump na la. Ndax ñun ñoo koy faral di wax ci olof yu leer nañ naan lekkatu kese naxul bëy, waaye léeg-léeg olof day wax mel ni kuy weddi ay waxam. Ndax ñun ñii di wax ak yéen dëkkuñu Saalum, buñ dëkkee Saalum, Cheikh Moussa moo ñu indi Saalum. Amuñu fi mbokk, amuñu fi wayjur. Luñ fi xam wala fuñ fi wenn wala fuñ fi fanaan, xam-xam bii Cheikh Moussa woote moo tax. Kon olof bu nee lekkatu kese naxul bëy, Ñun ñëpp ñu ko di ko faral di wax, ku ci nekk ci ñun ngay xëy di julli, di woor, mbaa mbooleem seen loo xam ne jàpp nga ni Yàllaa la ko digal, te buñ la laajee li ciy xam-xam munoo ko tàllal lu dul Yàlla baax na. Kon sa wax jooju war nga ko xoolaat, mooy li nga naan ol lekkatu kese naxul bëy. Bu dee julli nga yaakaar wala woor wala natt asaka, kenn du ko def ci làmbutu ak tollale. Sëñ Tuubaa ci tasawut sixaar mi ngi naan imaam xaw fii nee na koo xam ne julli nga na nga war a jullee, woor na nga war a wooree, natt asaka na nga war a natt asaka, ñu laaj la lu ciy farata lu ciy sunna, mu ne xamoo ko, mu ne mooy nga Yàlla mooy nga yenent bi. Waaw, nit kuy julli di woor di natt asaka di aj Màkka, mu ne xamoo lu ciy farata xamoo lu ciy sunna, mu ne mooy nga Yàlla mooy nga yenent bi. Kon Yàlla ñi ngi koy toppee ci xam-xam, ndax wax na ko wa maa umiru illaa li ya'budullaha, digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye nag na ngeen ko teg ci jaamu gu sell. Cell googu nag la Cheikh Moussa woote, mooy xam-xam. Moo tax Cheikh Moussa ne damay xamle Yàlla ci tur ak ci jëmm ak ci melo, ne wootewuma dara dara lu dul laa ilaha illallah ak secret ba ci biir. Ndax buñ fàtte ne yenent bi njëlbeenu wooteem 13 at dund na ko Màkka, julliluwul, woorluwul, nattulul asaka, waaye pourtant mbooloo maa ngay yokk. Ku dee yaa ngi dem, yaa ngi dem àjjana, nit ñaa ngi dugg ci lislaam, nit ñaa ngi def lu ne. Buñ ñëwaatee ba jëmmi yàllay tey, ñu bëgg a jël diine ji tënk ko ci julli ak woor képp ak jàng ak mbooleem yi nga xam ne tey moom la ñuy gis ci zaahir, te yenent bi nga xam ne tey moom mooy sunu référence, laqad kaana rasulullahi uswatul hasana, yenent bi mooy seen royuwaay, Yàlla moo ko teg ci suñu kanam. Yaakaar naa nag nit ki boo koy roy danga koy fas yéenee roy ca nam mel ak nam daan doxee. Moo tax njëlbeenu lislaam mooy laa ilaha illallah. Moo tax Cheikh Moussa ne laa ilaha illallah laa woote, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Laa ilaha illallah boobu nag yenent bi Yàlla waxu ko tudd ko rek, daf na ko faxlam annahu laa ilaha illallah, xamal laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika walil muminina wal muminat, xamal laa ilaha illallah ak secret ba ca biir, ñu baal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, ak képp koo xam ne gëm na te aju ci yow tey jigéen, ak képp koo xam ne gëm na aju ci yow tey góor. Kon nag Cheikh Moussa li mu woote mooy xam-xamu xam Yàlla. Nee naa sànq ci ginnaaw woowut murit bi ba tijaan bi, woowut tijaan bi ba xaadir bi, ndax daf ne ku Yàlla bind maa yor sa njëriñ. Waaw, ku Yàlla bind maa yor sa njëriñ. Njëriñ loolu nag mooy xam Yàlla. Nit ki bu dundee ba dundam jeex te xamut Yàlla, dundam googu deewa ko gën. Xam Yàlla nag ak jàng bokkul, ndax koo fi ne xam naa xam nga Yàlla, mu ne dem naa daara, def naa daara ay at nangam ak nangam. Te yenent Yàlla Muhammad ñun ñoo koy tàggee ne ko nabiyul ummi, mooy yenent bu jàngul. Keroog maa ngi koy wax ci benn jotaay, ma ne bu fekkente ne ponk lislaam lañ def comme juróomi ponk yii lañ des lislaam, képp ku ko matal dem àjjana, ku ko matalul dem safara. Yeneen Yàlla yónni na 124 000 yonenti, te amul kenn ku ci julli ni ñu jullee, amul kenn ku ci woor ni ñu wooree. Kon yenent yooyu ak seeni mbooloo fu ñu jëm? Ah, bu dee jullee koor képp la ak li ñu xam, kon yeneen yenent yi ak seeni mbooloo, 124 000 prophètes yi fu ñu jëm ak seeni mbooloo? Moo tax Cheikh Moussa ne damay tàqale l'islam ak sariya. L'islam ak sariya bokkul. Moo tax ci waxam yu rëy yi mu ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla. Ñu ne ko Cheikh Moussa luy jaamu Yàlla? Mu ne mooy baatu laa ilaha illallah ak secret ba ca biir. Te wax na dëgg, yeneen bi wax na afdalu maa xultu ana wa nabi min xabli laa ilaha illallah. Gën ci li may tudd maag ña jiitu woon mooy laa ilaha illallah ak secret ba. Waaw, loolu nag Cheikh Moussa mi nga xam ne tey moo jamononte ak ay moroomi sëriñam, bu ko moroomu sëriñam yépp defoon, yaakaar naa coow li ko topp tey du ko topp, déedéet, waaye dañ koo deful.
Ndax moroomu sëriñam yooyu yépp lam am lañ am ba tax di ko ndamoo, Cheikh Moussa am na loolu te ndamoowu ko. Cheikh Moussa Cissé, Maam Mor Xoroja mooy baayam, am na ngërëmal Serigne Touba. Serigne Touba sanculoo na ko dëkk muy daaru. Kon su ko neexoon ne sama baay jaayante na ak Serigne Touba, am na ngërëm, waaye deful loolu de. Bañ na ko ba ci waxam yu guddi yi daf ne wootelu ma Momal Xoroja, wootelu ma askanu Cissé, Yàlla laa wooteel, moom mi gaa yi wooteloon. Bu ko ñëpp defoon coow du am. Waaye ñu bëri, sama maam moo joxoon Sëñ Touba oto, kii na Maodo sama maam moo bindaloon Maodo Malick Kamil, kii na sama maam moo defoon Cheikh Ahmed Tidiane lii. Loolu sa jëfu maam la, sa maam lay jariñ. Ñun li ñuy jariñ mooy buñ sukkee ci sa ron ne la aslantul nafsi lillahi rabbil alamina, nga jàpp ñu buur ak ñun dem ci Yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na taalibe bi bu buuree jëm ci yow, bu buuree ñëw ci yow, buural ak ñoom dem ci Yàlla. Ndax bañ na ko ba taalibe bi ñëwee ci sa ron, waxoo, joxoo ko sa turu baay, joxoo ko sa turu maam, joxoo ko lenn loo fente ci gàttal, joxoo ko lenn loo fente. Dama koy dëgg ci waxu sang bi, lu ci bëri da ngay dem ba gis na léegi sax sëriñ si nga xam ne wootewul dara, dem nañ ba xam ne Cheikh Moussa laal na laaluwaay bi, ñu commencé di mel ni ne am na lu ñu woote, di joxe ay turu Yàlla, ay nangam ak nangam. Loolu du mbir mi, déedéet, loolu du mbir mi de. Mbir mi mooy laa ilaha illallah ak secret ba ci biir. Du da ngay toog topp WhatsApp yi ak internet yi ak Facebook yi, lu nit ñi wax nga enregistré ko ci sa xel ba mën ko wax ci sa làmmiñ, dàquñu ko sax. Loolu taxul nga xam Yàlla, déedéet. Xam Yàlla du loolu, xam Yàlla leneen la. Ni ko sang bi du waxee, mu ne taalibe yi li ñuy wax li muy rëy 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 rëy, am na loo xam ne doo leen ko mës a dégg ci kàddu gi. Waaw, ndax ku ci nekk si ñun bañ lay gindi tegal nañ la kaamil ne la waatal, ndax liñ lay wax nii sa ndey ak sa baay sax yeyuñu ci. Du siis de. Boo ko jëlee misaal ci armée Zahir bii nga xam ne tey da ngay dem rek pour xeexal àdduna, da ngay def li naan pacte, da ngay waat ne tey bu sa waajur defoon dégâts sax buñ la joxee ndigal da ngay dem jëli ko. Waaw, képp kuy dem armée doon soldat, loolu dafa bokk ci say sart. Sagam nag àdduna moo tëralee noonu ay mbiram, sàkkantuma ak Yàlla suñu borom. Yenent Yàlla Ibrahima nga xam ne Yàlla moom la wax yenent bi ne ko roy ko, millatu Ibrahima hanifan. Yenent Yàlla Ibrahima moom ñëpp d'accord nañ ne baayam a ngi safara. Yenent Yàlla Nuux ci ulul azmi la bokk, ñëpp d'accord nañ ne doomam ak jabaram mi ngi safara. Yàlla wax ko ci alxuraan muy lu leer nga xam ne kenn du ko dindi, du xaddi, du téere Sëñ Tuubaa, du téere Maodo Malick, Yàllaa ko wax muy wax ju wér te wóor ci alxuraan. Ñun ñu ñëw nag jël suñuy waxi bopp kariyee ko. Murit bi toog ne Sëñ Tuubaay dugal àjjana, Tiijaan bi ne Mawdaay dugal àjjana, ku jàpp si lii loolu du dugalaate àjjana de. Yeneen bi daf ne kalimatu laa ilaha illallah miftaahu janna, baatu laa ilaha illallah mooy caabi àjjana. Du Cheikh Moussa mooy dugale àjjana. Cheikh Moussa mës na waxtaan ba ci biir waxtaan ne li ma leen xamal ba ci yàgg ne xamaluma leen ko sax, Yàllaa leen ko xamal. Kon sëriñ li ko war mooy keroog bi nga ñëwee ci ronam sukk jébbalu fas yéene jaayanteeg moom ci yoonu Yàlla, sëriñ boobu lenn rek moo ko war sa digganteeg yow. Comme ni ma ko waxee woon, muy xam-xam bii nga xam ne moo tax tey ñu topp Cheikh Moussa. Boo dégg léegi ci karu Baay Waale bi mi ngi naan laa ilaha illallah, moom la ñu Cheikh Moussa jàppuloo. Moo tax Cheikh Moussa Yàlla ko dimbali, dafa noppalu, maanaam Yàlla da ko noppal mu wëlbatiku noppal boppam. Bëri na ñu bëri li leen sonal mooy Yàlla da leen a noppal ñu wëlbatiku ñoom noppaluñ seen bopp.
Waaye loolu dalul Cheikh Moussa. Wax na ne yoonu murit danaa ko yeesal ba mel ni maa ko sosoon. Waaw, moom Cheikh Moussa nee na yoonu murit danaa ko yeesal ba mel ni maa ko sosoon. Te it ku am xel te am bët xam nga ni Cheikh Moussa waxam jooju mi ngi ci. Te it tey la ci gën a ne, ndax képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom te ngay ndaw, tuuti xam-xam am loo yëg ci xam-xam bii nga xam ne jox na la ko, yow sa yéene li muy njëkk a doon mooy wóyale liggéeyu Cheikh Moussa. Mooy sa yéene ak sa pas-pas ak sa yitte, li muy doon mooy wóyale liggéeyu Cheikh Moussa. Ndax dama naan boo demee ci yeneen kër yépp, ñi ci bëri la leen seen wayjur bàyyee, yaakaar naa dañuy yeble, waaye loolu de dalul ci sunu sang yi. Buy naaj ñu ànd ak ñun, buy metti ñu ànd ak ñun, buy neex ñu ànd ak ñun, buy naqari ñu ànd ak ñun. Te noonu rek la ko Cheikh Moussa daan defee, moo taxit ñoom it noonu rek lañ ko fas yéene defee. Te it ñun ndaw yii nga xam ne tey ñoo topp Cheikh Moussa, ñun ñëpp ku ci ne yéene bi nga am mooy wóyale liggéeyu Cheikh Moussa bi. Moo tax da ngeen a bëri wax ak noppi leen ak xamoo leen dara ak kàddu yooyu yëpp ndaw yi di ko dégg, waaye bu mu leen tax a dellu ginnaaw, bu mu leen tax a changer seen waxin, ndax Cheikh Moussa li mu wax mooy dëgg, li mu woote mooy dëgg. Cheikh Moussa nee na jarabu naa ko ci alxuraan muy moom, ma xool ko ci xadis muy moom, ma xool ko ci waxu góor yàlla yi muy moom, mu ne keroog laa sànni lépp jàpp ci. Te loolu lu neex a feeñ, lu neex a wane la, ndax képp koo xam ne woote nga mbooloo, mbooloo topp la, buñ la laajee dëgg lan moo tax mbooloo mi topp la, ku dul Cheikh Moussa da ngay gàtt. Bu dee murit bi da koy wékk ci sëñ Touba mooy sama maam nangam ak nangam. Te sëñ Touba damay faral di wax ma ni laataa moo ñëw ci yoonu Mbàkke, amul kenn ku sant Mbàkke ku ñuy ŋàbbal setala. Sëñ Touba moo ñëw ci yoonu Mbàkke liggéey, ndax koo xam ne daara ja nga xam ne da ko dondee woon ci baayam muy Mor Mamar Anta Sali, ba baayam wàccee matul at dafa tas daara ja sos beneen daara, ndax yenent bi nee na moo ko feeñu ne ko yoral sa ñoñ ci yitte ak yëgub xol, bañ a yangam ñoom ci ñàng. Kon murit bi taxaw nga ni murit bi jàng la, wala xasaayit la, wala jumaa ji la, wala armeel yi la, wala tubb suuf la, wala tifli biteel la, murit boobu xamoo li Cheikh Moussa, xamoo li Sëriñ Touba woote. Moo tax Cheikh Moussa wax na ko sëñ Modou Khady Niang ne ko jam naa leen yéen waa Touba. Sëñ Modou ne ko loo ñu jamee, mu ne ko xam-xam bi Sëriñ Touba daan def ci jaam ñi laa déggul ci yéen waa Mbàkke kenn ku ko waxee. Waaw, xam-xam boobu nag ñoom jàpp nañ ni li muy rëy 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 ci sëriñ Touba rek la yem. Bañ àgg sax ci sëriñ Touba, sëñ Cheikh Moussa génne Masaalik jox ko Masaalik. Waaw, ñuy werante ci tawhid ñaar la, kii ne ko benn la, Cheikh Moussa ne ko ñaar la, mu ne ko benn la, Cheikh Moussa yëkkati Masaalik jox ko. Ñuy liir di liir ba ci yàgg sëñ Touba ne fa tawhidu lil xismayni mun xasimun fa saara tawhidayni fa awalu takkalumun wa saani taarufun laa tunkiral bayaan. Ginnaaw bi ma jullee sant, ginnaaw bi ma sante yàlla di julli ci yenent bi, maa ngi leen di xamal ne tawhid da ñaar la, bii takkalum la, bii taaruf. Taaruf mooy liñ la xamal, du looy jàng. Bul weddi nag sama biral. Mu ne ko xam-xam bii de ci sëñ Touba la yam. Cheikh Moussa ne ko sëñ Touba la yam ci moom, dafu ko ci këyit, lépp lu mu def ci téere bii jàmm ñee tax. Loolu mooy xam-xamu xam yàlla, du luñ lay jàngal, déedéet. Ca daaru arxam na yenent bi tàmbalee woon ci lislaam, jàpp Ababacar defar, jàpp Ousmane defar, jàpp Omar defar, ba bu daan toog di waxtaan daana wax naan ndax ceeb bi raxut. Loolee mooy xam-xam bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa yëkkati.
Ndax Sëñ Touba ni ko Cheikh Moussa waxee rek la ko waxee de. Sëñ Touba dafa xëy bis ne yoo lislaam naa ko yeesal, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay safiyu kulu jiili, maay Xaadimu Rasul fii sow daani, maay ramb xarnu bii anin niiraani. Noonee la ko Cheikh Moussa rek waxee waat. Amul benn waliyu Yàlla bu am maqaama nga woote sa woote ba juga fi, amul lu ci rax, amul ku ko Yàlla may. Yàlla mayu ko sax boppam, mayu ko yenent bi, mayu ko benn waliyu Yàlla. Ndax amul benn téere bu gën a leer Alxuraan, te Alxuraan a ngi nii. Dem nañ ba naan 104 téere la, maanaam 104 téere la Yàlla wàccee, waaye 104 yooyu yëpp ñi ngi dugg ci Alxuraan. Alxuraan li muy leer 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 dafa am wuute, dafa am wuute ci firin, am wuute ci waxin, am wuute ci déggin. Noonee la amee wuute ci lépp, waaye nag ba mu des tawhidul ilaahiya. Waaw, tawhid amul wuute, tawhid amul beneen firin, tawhid amul beneen déggin, tawhid amul beneen waxin. Moo tax ñi xam Yàlla dañoo joxante loxo. Ñoom xuloowun, xeexuñu, xëccoowun. Yaakaar naa nag bu ci nit ñépp bàyyi woon xel danañ noppalu. Ndax tey àdduna bii xoolal li fi ne ci fo, buñ koy organiser dañ koy defar na mu yellee, defar ko na mu rafetee. Waaye bu dee ci mbirum Yàlla, nga xam ne Maam Cheikh Fall da daan wax naan fan jëm lu baax du fa doy, lu bon lu mu tuuti tuuti sonal la. Te ku ci ne xam ne ne fan jëm lenn képp moo la fay jariñ, muy jaamu Yàlla ak tawhid képp, amul leneen lu fay jariñ. Bis buñ ko wootee teg ko ci pénc bi, kii ne murit laa, kii ne tiijaan laa, kii ne xaadar laa. Loolu Cheikh Moussa ragalul péete de. Wax na ni awma benn wasila bu dul Bàmba, waaye nag yaakaaruma ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, moom laa di jaamu, jaamuma keneen. Waaye nag Sëñ Tuubaa la def wasilaam. Waaye xam-xam bi amul kenn kuy sukk ci moom mu naan la boo doonul murit duma la ko jox, ndax murit mooy ko namm rek. Wax na ko sax ci band yi, waxuma muritu marché ba, muritu Bàmba laa wax. Bàmba muridullaahi la woote woon. Tarixa yépp nag looloo leen fi indi, ndax amul benn tarixa bu yokk ci julli, mbaa nga wàññi ci, mbaa nga yokk ci koor, mbaa aji màkk gii ñu jóge, mbaa tabaski bii, amul. Kon ñoom lan lan doonee sëriñ, nan lañ leen toppee? Bu doon farata ak sunna, xëy na ustaas yi jàngal nañu ko, ñoo gën a yey ñu jaajëfal leen. Léegi nag nga toppub sëriñ, sëriñ ba daanaka defalu la dara lu dul sama maam wala sama baay wala famille bii la bokk, loolu du ab sëriñ. Waaye bokk na ci yërmande Cheikh Moussa ak xam gim xam àqi gi ci nit war a maanaam toppe, moo tax yooyu yëpp da ko dégager. Di nga gis ndaw lu tarbiye ci kër Cheikh Moussa ba xam Yàlla di ko waxtaanee, mënulaa waxtaanal ci taarixu Cheikh Moussa dara, ndax Cheikh Moussa dafa nëbb boppam, wan jaam ñi seen borom. Te pourtant fi góor Yàlla yi toll fa la toll, wala sax mu raw leen. Waaw, ndax lu mujjee ñëw gën a yéeme. Dama ko daan dégg ci waxu sang bi mu ne mennum Cheikh Moussa moo woote jóge fi lu toll ni 20 at, 94 la génn àdduna, ñu ngi ci 2024, 20 at ba tey xam-xam bii ñu ngi koy waxe. Te am na ci ndaw yoo xam ne loo ci dugal xam nañ ko, dañ koy dindi teg fële, ragaluñ ci kenn, yaakaaruñ ci kenn it. Kon yéeneem la ko Yàlla fay. Cheikh Moussa yéene bi mu yéene jaam ñi ñu xam Yàlla, yéene bi mu yéene jaam ñi ñu bañ a woru, moo tax mu ne kaay ma xamal leen Yàlla. Waaw, ne tàqale naa lislaam ak sariyatu. Waaw, tàqale naa jaasi bi ak ponk bi. Ñun ay olof lañ di. Ana ponki jaasi du li ngay jàpp, ana jaasi bi du li ngay daggee. Kon bokkul.
Julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, aj Maaka du jaamu Yàlla, wax naa ko ci ginnaaw. Parce que bu doon yooyu noonu képp mooy jaamu Yàlla, yenent yi jiitu daanaka boo xoolee ñoom seeni xeet ak seeni lépp dundu ko àjjana. Waaw, te àjjana moom la fay dugal nit jaamu Yàlla bu ànd ak xam-xam. Àdduna bii lay tax nit ki nangoo tedd wala am teraanga, da ngay nangoo liggéey te bañ ko yàq. Kon nag Cheikh Moussa dafa nekk koo xam ne ci jamono dafa ñëw pour sauver jamono, pour pakk-pakkal ñu. Saalum heure bii doo leen gis benn oto sëriñ dugg fi, benn oto. Heure bii ñu ngi ñu bàyyi ak suñuy tool ñuy ruuj, bu tawee ñu ji di sonn lool. Waaye bu ñu demee ba mois de décembre, janvier, oto yi dugg. Sama wëllëre maam ak sama sëriñu maam, yooyu yëpp naxe la. Cheikh Moussa def ne ba ci addiya nee na paas la. Addiya mu ne paas la, ki nga koy jox dala war a yóbbu. Tabaski bii ba mu jotee, ku dem boo marise xoolub sëfoor koo xam ne du sëfoor du dara, mooy ñi yor puus-puus yooyu. Xam nga yor na ñaari loo xam ne am nay puno, jox leen sa paas ne leen Saalum laa jëm, doo tabaski si. Loolu nag dina dal ñu bëri yowmal xiyaam, dina dal ñu bëri, ndax bëri na sëriñ soo xam ne ñi ngi leen di jox addiya, addiya yooyu ñu leen di jox moomuñu ko, ndax addiya paas la, ki la yóbbu ci Yàlla ba ni la mi ngi nii, kooko moo war a lekk sa addiya. Moo tax li Cheikh Moussa def, bu ko moroom yépp defoon, Sénégal ku xam ku réeree Yàlla moom dootu fi bëri. Billaay wallaay wa taala. Moo tax mu ne woto bi dafa paan, ñaara ko xam ci Sénégal. Mu ne woto bi dafa paan, ñaara ko xam. Kenn ki xam na kele yi, am na kele yi, xam na paan bi waaye ñemewu koo dépanner. Mu ne kenn ki xam na paan bi waaye amul kele yi, waaye ñeme na ko dépanner. Waaye keroog ba mu taxee ne am naa kele yi, gis nañ ni affaire yi mi ngi dépendre wu de, parce que ña ñemewuloon sax ñi ngi taxaw di wax. Yàlla dañ koy gis, dañ koy xam, te loolu ci mennum Cheikh Moussa nga ko daan gis. Moo tax waxu Cheikh Moussa, comme ni ma ko waxee, jarul jàng beneen xeetu téere, amal tuuti xel rek. Ni mu ko waxee, du dugg ku rëy, du dugg ku dof, du dugg ku kiñaan. Ñett yi dindi ko ci yow rek. Ndax Sëñ Touba bi mu bindee Masaalik, limal la ci xam-xam bi ñi ko yoroon, wax na ne xaala kullu mubtadin wa xaala muntahi isa lam yaxsut, ci sartub ku añaanut. Li ñu dal nag ñun fii, boo xoolee dama koy faral di wax, gis nga Bawol dañuy am muus di ko jay ba mu doon di gaynde, ba mu doon gaynde. Saalum dañuy am gaynde di ko xeeb ba mu doon muus. Moo tax Cheikh Moussa, Saalum dañ ko waroon jariñoo. Li wër tund bi yëpp laa la wax de, amul kenn ku ci warul woon umpale Cheikh Moussa. Ndax demal ci daaru bii mu dëkk, doo toog ci benn seexam wala benn doomam mu lay taggal boppam. Suñ jotaay yépp lenn la ñuy waxtaane. Lii rek firnde la. Jotaay yi ci bëri boo demee, bu sëriñ ba waxut wala porte-parole ba comme bëggul, doo sañ a seppi ci ndaw ñi. Fi mu ne nii micro bii, bu sëñ bi joxe woon ndigal léegi seppi kenn ci ndaw ji jox ko mu wax li may wax ni mbaalu ko gën a leer. Cheikh Moussa loolu la def ci ñun. Waaw, day fekk murit bu dof bu tilim felu baa mu fóotal, mu fóot ba mu set, toftal mbooloom boromam. Fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu seexal tof mbooloom boromam. Sëriñ Tubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su génnee xam boromam. Murit yi taxaw ne Sëñ Tubaa moom amul woote, xamul wootewul xam Yàlla. Waaw, boo jàngee téere bii moo lay may xaalis bii, boo bëggee soxna bii ngay jàng. Li instant yi loolu lañ jàppee Sëriñ Tubaa, dañ ko partagé. Boo bëggee tux fatu del def nii, soo bëggee nangam del def sindiiri, del def lam yabdu, del def nangam. Te pourtant waa ji ba mu koy bind, pas-pas bu sell la ko bindee woon pour tawasul yii mu bëgg ci jaamu boromam, yii mu ciy def ñaan ba pare nag baaxaale ci mbooleem koo xam ne yaa ngi dund. Waaye la ko taxoon bind dëgg dëgg dëgg, xam gim xamoon boromam la ak yëg gim yëgoon boromam, bëgg jaam ñi xam ko, bëgg jaam ñi yëg seen borom. Nee naa ci ginnaaw Sëñ Tuubaa sas na, tas na daaray baayam. Jàng bii ñuy profité naan ay jàng la, dem leen jàngi nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa dafa xëy ni képp koo xam ne jàng képp la fi indi woon, laxasal. Def na ko at ña fa nekkoon di ko wuyu ci julleeg jàng rek. Keroog ba maam Seera Faal ñëwee nag la carte gi leer. Dem nan ba naan ko kii da lay jay, kii nangam, kii nangam. Mu ànd ak Serigne Touba rek, ànd ak maam Seera Faal ñuy woote rek. Waaye anamu tey?
Demaat nañ ba loolu jël nañ ko def ko moddu. Baay Faal da ngay defi njoñ, soli sagar di. Léegi sax banditisme la nag. Waaw, léegi moom du sax ba du sax kii ak banditisme la. Waaw, loolu nag li ko waral mooy réer gi nekk ci biir. Waaye bu réer dañee rek, xam-xam am. Bu xam-xam amee rek, daanaka ngëlmande dootul am. Cheikh Moussa nag loolu lay bañ, moo tax dafa teel a dégager responsabilité am. Woote wu ma ci kenn ku dul Yàlla. Waaw, bañ na ko ba képp ku jébbalu, boo ñëwee tudd Yàlla la lay jox, nas loola kurus, boo jullee subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah. Ju rafet te jikko ju rafet nit ki munu ko am te xamul Yàlla. Munta ne, munta ne. Mun nga ci góorgóorlu nag, bu jàkkee ji ne allahu akbar nga dem, bu koor jotee nga def, bu saraxa jotee nga def. Waaye la Yàlla reconnaître dëgg, tànka jaxasewoog nitu Yàlla mu defar la, doo ko am. Te loolu nag Yàlla suñu borom moom moo ko def, du nit ñi, du ñun li ñuy wax ñoo ko jël ne noo ku deful lii doo am lii. Déedéet, waxu Yàlla la. Yàlla moo waxee noonu: taarifuuni xam la an taabuduni, fa ilam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Xam ma njëkk soog may jaamu. Soo ma xamul, ana naka nga may jaamoo? Nga ne ko noonoo, man naa la jaamu te duma la xam. Mu ne la aywa, bàyyi la ak sa bopp, ngay làmbatoo ko tollale rek. Waaw, da ngay làmbatu di tollale rek. Moo tax Seera Faal keroog ba mu ñëwee, Sëñ Tuubaa naan ko julleeg woor ak nangam, mu ne ko bu dee loolu képp la, am na sama kër ndey ak sama kër baay. Waaw, sëriñ bi may seet dinaa fekk ci moom leerug dëgg. Lu nit ki tilim tilim, boo sooboo ci moom set wicc. Kon sëriñ bi la ngay wuti ji ci moom mooy leeru xam-xam boo xam ne bu la ci soobee say ayib dañ, nga set wicc, mën a jaamu Yàlla ba dootoo ko bokkaale. Waaw, ñoo ngi jéggalu nag ci kàddu yi.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.